Ñëpp avant ngay nekk Kebs Band.
Waaw.
Feccal nga ñëpp.
Waaw.
Man ci Daba Sey laa njëkk feccee.
Ah yow, Daba Sey laa invité Mbeeraay bi may lal ci suuf.
Daba Sey moom ma njëkk a gëm.
Boobu ñun ñi ngi Medina. Day fecc ba ma yuuxu.
Waaw, Daba Sey.
Pa Moussa Sonko, Pa Moussa Sonko masoon na ni Ndeye Gueye dafa mën a fecc, mais dafa topp lëmbal bi ba gëmul ni sax mën na fecc.
Série Momane. Kii looloo ko dal. Fassar mii looloo ko dal.
Pa Moussa Sonko moom mas a wax ni Ndeye Gueye mën na fecc.
Fassar lu ko dal?
Fassar mii dafa mën a fecc trop, mais dafa favoriser lëmbal bi. Te kenn
Waaye est-ce que nekkul tam soirée yi lëmbal gi lañ bëgg tamit nag?
Léegi léegi.
Léegi xaaral, yow wax demal demal.
Waaw.
Ci bëgg a leeral lu ndaw. Sama mën fecc ba léegi maa ngi koy def. Xam nga lu tax?
Nga mën fecc.
Xam nga lu tax? Bu ma nekkee ci scène bi, basé wu ma ci lëmbal bi. Maa ngi dañ koy ñàkkante ci scène bi.
Très bien, waaw, dama lay gis, dama lay gis.
Te fecckat yu bari.
Dëgg la.
Seen partie lëmbal rek la.
Dëgg la, dama lay, waa dëgg la, loolu moom dëgg la.
Chaque son bu jot.
Waay.
Chorégraphie bu gis ma niroole ko.
Non, da nga mën fecc, da nga mën fecc, da nga mën fecc.
Ba pare damay fecc.
Non, non, da nga mën fecc.
Xaaruma lëmbal bi laa war a fecc.
Mais sax man ñoom ñii ñëpp ay fecckat lañu.
Da nga mën fecc.
Non, benn affaire kii li mu wax moom, moo li mu wax dama koy dëggal. Pa Moussa ma koy nuyu de passage, moom deret la sama diggante ak moom. Bi may njëkk woo ne ma fekk mu woo ma set appel. Waaw, man ana Junior day ànd ak Youssou Ndour. May nelaw set li lay li ma xujja di wax. Wërsëgu jaam Yàlla. Maa ngi Man moom bu Ndeye Gueye génnee moom bu may jàngi ñemew ma woon nag wotu, waaye la mu sol dinaa xool nan laay def ba sol li ne lii laay jàngi ji.
Rêve yi ngeen doon am. Te xam nga Ndeye Gueye dafa ñoo terroriser woon.
Ñoo terrorisé.
Ndeye Gueye dañ ko daan seetaan seetaan par force.
Traumatisme cerveau la ñu amee woon. Man ma topp ko, topp ko, topp ko, parce que bëgg dafa garaaw.
Bëgg dafa garaaw.
Sama kër maam ndeysaan, ma tëdd di nelaw, Pa Moussa woo ma set appel. Ma yeewu naan allo, mu ne ma eh waay ndaw Samba, ñaari clip da nga tourné ñu lay woo ngay nelaw. Ma ne ko déedéet, dama sonn. Mu ne ma fekk ma léegi studio 2000. Mooy fii.
El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye deux.
Déedéet, du studio 2000, fii Youssou Ndour am.
Fan? Xippi.
Cosaan.
Jëlooli.
Non, non, non. Sodida.
Pressa, ok.
Ma ne ko Sodida, mu ne ma indaale sa passeport. May xool ndax jeexlewu ma, ndax boobu xam nga am na fu la musique di toll. Doo tal musique ay papier. Ndeysaan ñu ñëw, mu ne ma dañuy dem Abidjan. Mu njëkk a gis Youssou Ndour, war koo nuyu, taxaw di ko xool.
Ndeysaan.
Ci laa njëkk a ànd ak Youssou dem Abidjan. Bi ñu demee Abidjan tournée, toj programme bi, ñibbisi. Li moomoo di wax ma di ko dëggal, parce que da ngay xool tey si fecckat yépp, ku ci nekk ñaari ñaari son nga am sa kaw chaîne. Fecckat yépp, ku ci nekk ñaari son nga am ci loolu ngay fecc ci sa partie lëmbal wala dara. Mais ñun dañuy fecc première son ba son jeex, moom xam na li may wax. Parce que suñu mën a fecc, basé wuñ ko ci lëmbal kese. Dañuy fecc normal, bu ñu tegee bàkk teg dañ ñun dañuy créer ci kaw chaîne comme ni woykat bi di créer ci kaw chaîne.
Donc bu weesoo chorégraphie yi ngeen di def ci kaw scène bi, création mën na la dikkal nga fecc ko.
Boo déggee wàccal ci suuf bi ko Kéba di woy, bi ma koy njëkk a fecc ci laa defee retour ñëw gaynde laa njëkk a feccee wàccal ci suuf, laa ko njëkk a créer ci sama bopp nii.
Dëgg la.
Yugur yugur ci kaw chaîne laa ko créer. Artiste bi ni muy créer noonu la fecckat bi di créer ay bàkk boppam. Imposé ko ne lii maa ko créer. Di ko fecc soirée. Léegi day dem ba soirée bi ñu bari partie boobu la ñuy xaar.
C'est vrai.
Am na ñoo xam ne nag ñii lëmbal bee leen intéressé, ñii sabar bee leen intéressé.
Ñi comprendre Même ci soirée artistes yi am na ci ñoo xam ne fecckat yee leen indi.
physiquement.
Waaw, bien sûr.
Am na ñoo xam ne ci soirée Momo Dieng, maanaam Fatou Sarr lañ seetaan si.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ci Kéba Seck Junior lañ seetaan si.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu ma xujja di jouer ma xujja lañ seetaan si. Yooyu dafay am affaire, mais surtout jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi.
Yéen ñu bëri ci soirée yéen a leen indi.
Gis nga jigéen ñi, man ay laaj yu weex yooyu yëpp bàyyi woon naa ko, parce que ñaar ñi moom du ma leen laaj dara, dama koy njar ak lépp. Tey moom dama koy laaj, mais Junior, xam nga Ndeye Gueye la bëgg.
Waaw.
Mais dafa dem ba benn moment tuddatul Ndeye Gueye Junior, Junior rek la tudd.
Mais dafa màgg.
Xaw ma lu tax.
Ah, astafurlah, sama yoon nekk ci, xaaral ma bàyyi ko moom mu tontu.
Dem naa ba benn moment déggatul Ndeye Gueye Junior. Boo ko waxee Junior la lay wax.
Junior lay Ah.
Xaw ma lan la.
Lu xew?
Déedéet, xam nga Ndeye Gueye moom mënoo tudd Junior génnee ci Ndeye Gueye.
Ah, man de jaaxle na.
Mënul nekk.
Baal ma àq de sama xarit bi.
Xëy na tey xam nga des fois nag ñun fecckat yu ndaw yi ay saay saay lañ, bu ñu leen bëggee tooñ day jékki-jékki toog plateau rek ma ne la moo xam Ndeye Gueye Junior, te pourtant mi ngi sama biir xol, mais ñun dafa toll foo xam dañuy cokkaasante.
Da ngay démarqué wu.
Waaw, xaw a def dara, mais xam nga ne boo nee Ndeye Gueye Junior moom munoo teggi Ndeye Gueye ci sama tur.
Mais yow laaj nan la Ndeye Gueye Junior, nga ne non Junior, ñu insisté Ndeye Gueye Junior.
Dama doon Boobu dama doon waaj événement, cokkaas ko tooñ ko.
seetaan.
Waaw.
Événement laa Bisu jagana toog mu wax ma ne ko bu mu ñaar Junior laa tudd, dagg leen Ndeye Gueye bi carrément.
Showbiz rek. Waaw.
Mu xëy naan ma ji, ma ne ko xamoo ku la bëggoon kokkali ci plateau wax.
Léegi sama dernier laaj bu metti mooy yéen ñaar ñëpp. Waaw, temps dama ko njar sax de. Ali xam na ni njar naa ko de. Ali bi mu ma envoyé affiche bi dama ne ko ñaar ñi wala leen invité, mënuma si ñoom ñaar dara. Billaay, te ñoom Ali li ci garaaw, ñoom ñëpp fecckat lañu, mais ñoom ñëpp bëggante wuñu. Boo ma laajee ma wax la ko.
Jubawuñ.
Lan la?
Récemment am na ko fi anniversaire, invité kenn ki, invité wul kenn ki ci ñaar ñu toog.
Kan moo anniversaire ci ñoom?
Yàggul dara. Am na ku ci anniversaire invité Fat Sarr mi, invité wul Ndeye Gueye Junior, te ñoom ñëpp ay fecc kan.
Kan moo doon anniversaire?
Maa ci xam dara.
Wax ma kan la rek.
Non, ñoom xam nañ li may wax. Fat Sarr war na fi dem anniversaire boo xam Du ma lu ma xam wax na ko moom la.
Dégg ma ko moom.
Lu ma xam wax naa la, lu ma xam wax naa la, bii moom du ma la ko dégg. Dégg lu ma xam wax naa la ko, sonal nga ma trop.
Donc bu ma comprendre, nee nga ñoom ñëpp ay fecckat lañu.
Mais bëggante wuñu.
Mais bëggante wuñu.
Dañ si ku ne da nga ci am xarit.
Jubóowuñu en fait.
Non, ci biir fecckat yi ku ne da nga ci am xarit.
Awa Banaya da doon anniversaire, invité Fatou invité wul Ndeye Gueye.
Non, ku la wax lii Ku la wax lii du man, dem naa.
Mais Awa sama doom la, moom ci invité yi la waroon bokk.
Waa, ku wax ci lii?
Yow kon baa du lee tax Awa ñëwul.
Ah, lu ma ci xam, mais Awa invité wu fi Ndeye Gueye Junior récemment, yàggul dara.
Mais seen biir, seen relation yi.
Nims la doon te Awa sama xarit la, xam nga Awa sama xarit.
Waaw, Awa, moom tam sama doom la.
Mais xaw ma ne tax invité wul Junior, peut-être da ko fàtte, te fecckat yëpp keroog ñëw nañ fa.
Mais da ngeen dem ay problème seen biir yéen.
Déedéet, man moom dama sant Yàlla ci benn côté ba ñoom ñëpp am na kersa bu nekk sama diggante ak ñi ñëpp. Dañ ma rus, ma rus leen. Récemment invitation bi dugal naa ko statut, tontu na ma.
Et pourtant bi ma la woowee maak yow ñuy waxtaan ci émission bi, bokk nga ci ñi ma ne la Awa Banna yaa nga ne ma waa loolu dina neex. Fat Sarr loolu nga ma wax, yaa ma yónnee sax d'ailleurs numéro Fat Sarr.
Non, aw ma muy ci mag ñi, muy ci xale yi, aw ma ci kenn problème. Maanaam artistes yi li ñuy bari ba ci góor ak jigéen, dafa am benn kersa bu dox sama diggante ak ñoom. Ñoom dañ ma rus, dama leen rus. Suñu communication xëy na bariwul, def demalante bi ak dikkalante bi bariwul. Mais Awa Non, xam nga tey, xam non, xam nga tey benn.
dafa am yu sew. Xam nga moomoo daf may réeral, man dama xam li xew, mais moom day ñëw ne ma yu sew dafa am.
Yàlla, bon, xaw ma, mais man ci ñoom.
Ah.
Dëggantaan aw ma benn problème ak benn artiste. Parce que tey boo xoolee décembre bi Wally nekkee Gambie, man ak Awa ak Ndeye Ndiaye Banaya ak Ndeye Yirim ñoo toj programme. Te man damaa demoon ci sama soxla bopp Gambie.
D'accord, nga fekk leen.
Ma dem jouer trois dates yëpp, ñu jouer ko. Mu neex, aw ma benn problème ak ñoom. Xam nga ni tamit li may xel day fàttu, man mii des fois dinaa organiser dara ma fàtte diw. Te pourtant ci même jour bi waxtaan nañ, jàppewu ma ko dara parce que déjà jour boobu dama jàpp.
Moom seytaane la, jote woo leen dara.
Non, non, seytaane la, man mii maa kii. Beneen bi mooy dama tëj naa. Yow man animateur yi am naa ci xarit. Boo ma laajee animateur yi, bu fekkoon dag ma invité, laaj ma sa meilleur ami.
Fecc bi.
Waaw, déglu ma rek, laaj ma sa meilleur ami ci animateur yi, dama la koy wax. Bés boo ma invité.
Waaw.
Mais yow ñoom ñaar ñi ku ne am na ci meilleur ami. Yow fecckat yi kan moo si gën a ne sa xarit?
Man.
Waaw.
Sa meilleur ami.
Ci fecckat yi ku si gën a ne sa xarit quoi.
Non, man sama meilleur ami déjà du fecc.
Non, ci fecckat yi la.
Non, fecckat yi, non, xam nga lu tax mënuma ci am meilleur ami.
Non, waxuma meilleur ami de, kan moo ci gën a ne sa xarit? Comme man animateur yi, boo ma laajee ku si gën a ne sama xarit dama la koy wax. Ci animateur Moo ci gën a ne sa xarit.
Séeréer bu rafet sama xarit la.
Ma xujjee jigéen ñi wo kii, waxuma jigéen ñi, góor ñi kan moo si gën a ne sa xarit?
Góor ñi Pape Sène.
Pape Sène.
Mooy ki may àndal.
Moo ci gën a ne sa xarit.
Waaw, mais bu fekkente ni bi ñeneen ñi ñoom ñëpp samay xarit la.
Yow Fatou Sarr, kan moo si gën a ne sa xarit?
Junior ak bébé Adji.
Ak bébé Adji.
Parce que si li nga
Amul meilleur xarit en fait man.
Mais Junior, yow kon xam nga xam naa code yëpp. Kon xam nga ne xam naa code yëpp.
Xam nga lu tax man ma ne Junior ak bébé Adji?
Ah.
Parce que moom dafa nekk mag ju baax. Daa def lu kenn deful. Aar bi nu mel. Aar bi dafa doy waar. Jour ba mu ne dafay pause ci fecc bi, daa yëkkati ay déguisement yoo xamante ne moom la doon sol di ko feccee.
Waa Junior bàyyi woon na de.
Yaa ngi dégg.
Wax nga dëgg de, yow fàttali nga ma li foofu maa ngi baal ba bàyyeegu ma woon baal.
Ma laaloon.
Da nga bëgg ma ñëw ci bàyyi.
Wax nga dëgg de.
Da nga bëgg ma ñëw ci bàyyi.
Fatou Sarr daaneelal ba pare.
Mu yëkkati ay déguisement yu doon feccee te ko ku nekk xam nga
Mu xaar service.
C'est vrai.
Te aar dafa doy waar.
Koo wóoluwul doo ko jox sa yëf.
Boo wóoluwul doo yëkkati sa yére boo xamante ne Ko koy jox.
Sa ñaq daf ci dem, c'est vrai.
Mu woo ma ba ma ñëw, valise la ma jox. Dama day sol lii. Xam nga man dama ñeme baax, man dama ñeme crop top. Génne samay foofu mu ma day woon day def nii. Jox ma sër yi. Teg ci ay fer. Xam nga damay nas fer, mais moom yooyu yëpp mu def.
Waa seen feet itam neex na ma, bëgg naa.
Comprendre nga?
Waaw.
Ak man bëgg naa.
Yooyu dafa marqué parce que loolu ñàkk ki ñaan rek ko mën.
Non, yow.
Koo xamante ne ni xale nga, nga nekk ci aar, moom tam mu jiitu la ci yenn yi, mu def loolu noonu. On peut dire lu mu ne ni fecckat yi bëggante wuñu. Waaw, comme liggéey yëpp la, c'est vrai, bëggante wuñu ci côté parce que Ñii ñoo
Parce que da ngeen di fiirante. Wala lan la?
Xam nga nit ku ne da ngay ànd ak moom ci sa jikko.
Ñii ñoo mën a ànd. Voilà, si sa jikko. Ñii ñoo mën a ànd, ñii mënuñoo ànd, ñu mën a ànd ànd, ñu mënut a ànd bañ a ànd, mais jàmm ji dafay nekk.
Mais.
Mais mus na leen dal lii, yéen ñëpp yéen a ko moment, mus na leen dal par exemple ngeen dem ci benn soirée, ngeen gis ni fecckat bi bëggul ngeen yéeg ci scène bi?
Normal.
Bari na. Si bari na.
Daf leen di fii Mus na leen dal yéen ñëpp?
Si, bari na, bari na.
Dal na ma franc la.
Ban soirée la woon?
Xam naa ci yu bari.
Soirée Sidi Diop.
Bari na.
Et kuy fecc Sidi Diop yow?
Bari na.
Kii la, nu mu tuddati, booy kii.
Gogo.
Gogo.
Non, jamono jooju.
Gogo ak Fatim, non, mais moom li muy.
Ah, jamono boobu kan la? Ndeye Ndiaye.
Ndeye Ndiaye, waaw. Mais loolu.
Ndeye Ndiaye moo fa nekkoon, Ndeye Ndiaye fa nekkoon.
Ah, boobu Ndeye Ndiaye la woon, ban
Non, loolu dal na sax musicien.
Yow tam dal na la?
Man non, man.
Ban soirée?
Man dal na ma soirée Wally.
Ah, boobu ku fa nekk?
Non, li may wax récemment, yàggul.
Yàggul boobu Ndeye Ndiaye ak Awa Bana.
Non, boobu après naa la fan la. Xam naa fan la.
Moo xujja, ban soirée la la dal?
Te li neex mooy du Sénégal.
Non, bari na. Bari na.
Ah.
Waaw, bari na de.
Ban soirée?
Am nañ non, bari na, bari na.
Ban nga fàttaliku?
Non, bari na, bari na.
Wally wala?
Non, Wally moom saa bu ma fa demee moom vraiment. Fekk Dan may.
Da ngay yéeg.
duñ ma gëmee surtout Amady Badiane.
Kéba Seck dañ koy yéeg.
Kéba nag.
Duñu baal si moom.
Kéba moom Non, eh.
Eh, ñëw na, ñëw na.
Yow barki dem laa jóge Kéba, Kéba di sama papa.
Duñu baal si.
Yow Kéba xam nga la la def.
Xam day ñëw toog toj soirée bi ci ginnaaw. Moo ko yow laa xaar, mu naa ma waa maa ngi ñëw.
Xam nga Kéba la la def yow.
Duñu baal si.
Kéba daa woy anniversaire am, suur anniversaire am, ma génne sama single même pas 3 mois.
C'est vrai.
Même pas 3 mois mooy ba ci digg bi. Ne ma attention, dama am sama doom bu génne single bu bees.
Waaw, mu
Waaw, ma dafa ñàkk ki ñaan.
Waaw, da ko ñëw, ñëwal nga pele bag ko. Man sax dama tiit. Barki Mouhamed. Maa ngi koy nuyu bu baax, kooku sama xarit la.
Mais tey li ngeen doon rêvé ci fecc, parce que ñun bu ñu leen di seen à la télé, man par exemple nii ma leen gisee, damaa jàpp ne am ngeen xaalis.
Amiin.
Noo xaaral rek, parce que sañse yu rafet ngeen di sol, greffage yu seer ngeen di teg, parfum yu neex ngeen di xeeñ.
Ñoo neexal studio bi sax.
Ah, man ni ma leen di gisee, dama jàpp ne am ngeen xaalis.
Waaw, mais Mais si, alhamdulilah.
Cachet yi.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Cachet yi, cachet, c'est-à-dire artiste bi nga xamante ni yow da nga ku nekk bokk nga ci groupe.
Sant Yàlla moom mënta weesu nga yeewu julli rek sangu xeeñ parfum.
Waxuma loolu de, am ngeen xaalis.
Xaaral, xamul tax ma wax la loolu.
Fecc nga am na xaalis.
Mais pas.
Xamul tax ma wax la loolu.
Ah.
Doo ko tontu, doo ko ne am nañ xaalis.
Déjà man bi may ñëw nii rek, Fay Aïda Store moo ma solal. Man bi may ñëw nii, Fay Aïda Store moo ma solal. Am na xaalis, xam nga ci ban condition? Bu nekk woon ñi ñuy teral, dina gën a ñaaw.
Yee, bilaay dëgg la. Bu nekkutoon ay ñoom Bàcci Jaañ,
Kon cachet yi demeewul noonu.
Non, xam nga tey,
ay ñoom Laay Diouf, ay ñoom Baye Modou Kane.
Léegi dama lay expliquer.
Bu baax.
Waaw, parce que bëgg naa xam en fait.
Ay Jules Diouf, Kër Massar.
Da ngay jouer ba pare. Yow lañ lay fay, di nga ci fay.